Jifeer ah seet si champ bu mag Bébé Xaay ah, parce que gars yi boo la xoolee mbër dafa amoon combat le 28 passé moom ak Ameth Diop double moteur. Looloo tax nag te ñu déplacé wu ñëw bu Djiffer seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ah ci combat bi. Xam naa nag dañ koy bàyyi rek mu nuyoo mbokku téléspectateur ñu koy suivre à travers Zambro TV. Bébé Xaay, nuyu nañ la.
Waaw, maa leen di fay, di leen bëggee, di leen ziar. Bàyyi yéen a ngi am tawfeex bu baax a baax.
Mbër, lu tax nga jël combat bi?
Ah, dara, dañ di ñaari xale rek, comme li ma la waxoon sa début ba rek. Ñaari xale wala mayante xaalis. Waaw, di entraîner, kon bu combat ñëwee dañ ko war a jël, waaw.
Mais mbër, avant ñu ñëw ci combat bi, parce que man dama dégg ci ay gëm nga ne booy bi dafa la trompé woon, looloo tax nga jël combat bi.
Waaw, loolu moo am na moom, mais ndaanaan la, ndaanaan la. Waaw, amee ndaanaan la quoi. Et puis tamit maa ngi koy ziar bu baax, Baye Fall bu cool la. Bilaay, gis naa loolu ci moom, waaw.
Mais mbër, noo waajalee combat bi?
Waaw, waaj rek, waaj ànd ak sunuy mbokk rek, waaj bu baax a baax, daal di ñëw. Waaw, wane woon fi benn yoon ak yaa fus wala ak ñàkk fayda tamit. Waaj na leen ko war a waaje, mais jàmm ak pexem tamit, Yàlla ak dogalam. Waaw, Yàlla may ko ndam, Yàlla na ndam li sedd guy, doon li ko jig tamit, waaw.
Ñaata séance nga doon def par jour?
Ñaata séance? Deux séances rek lañ doon def nag. Deux séances lañ doon def, waaw. Waaw, benn séance bi suba gi, ngoon gi dañuy contact ba pare, soog a sarse dem ñibbi. Waaw, noonu lañ doon entraîné, waaw.
Mais mbër, ba léegi ñu gis ne jour combat bi confiance plein nga andi, nu mu demee noonu?
Waaw, loolu moo am tamit. Confiance lañ indi moom, wax dëgg Yàlla. C'est parce que confiance lan war a indi sax, te moom lañ indi. Man ba keroog nga war sama kaw rek, damay jàpp ne maay am ndam. Loolu moom mooy la am. Bu may bëreeg yow, ba keroog nga yéeg sama kaw, damay jàpp ne maay am ndam. Waaw, loolu tax confiance rek lan mën a indi tamit, waaw.
Mais mbër, ba léegi ci combat bi ñu gis ne combat bi avant muy jot noonu, am na moment boo xam ne dina la gis nga sotteeku soow bu bëri di wër géew bi. Est-ce que mbër mën na expliquer loolu?
Waaw, loolu ay lii la rek, ay affaire la yu nu wax rek, yoo xam ne daa war a am si combat bi rek. Waaw, ñu amal ko si, mais du pour dara moo tax ñu def ko, billaay, waaw.
Instant yi ku la joxaatoon beneen combat di nga jël wala?
Waaw, bëre moo nu fi bàyyi. Bëre moom lañ def métier tamit, opté ko daal koy bëgg. Waaw, kon saa bu ñëwee rek dañ koy jël. C'est parce que chaque jour mi ngi ñu fekk si état ñuy entraîner. Waaw, loolu tax bu amaatoon suba suba damay jëlaat dem bëri jiwaat, waaw.
Bu ñu jógee foofu ñëw ci combat bi, ñu gis ne yaak Ameth à domicile nga ko fekk. Noo waajalee loolu ak à domicile bi?
Ah, loolu du dara, loolu du dara. À domicile bi moom garaawul, làmb la rek. Des fois da ngay fekk nit, des fois nit da lay fekk si. C'est parce que man suñu dëkk dañ ma fa tëgg la ak ay nit ñu may fekk si, te duñ ko dunde dara, xanaa ñëw ànd ak say mbokk def li nga war a def rek ba Yàlla def li gën, bilaay.
Mais ñu gis ne yaak Ameth combat bu neex ngeen bëre.
Waaw, Ameth maa ngi moom mënta yomb. Ameth maa ngi moom dañ di ay adversaire de taille, dañoo tolloo. Looloo tax maa ngi moom saa bu ñu bëree dafay neex, bilaay, waaw.
Te instant yi ku la bu la mayaatoon revanche di nga jël?
Waaw, Ameth di yéen bëree, Ameth dañuy bëree maa ngi moom. Waaw, bu ma mayaatoon suba suba ma jëlaat, waaw.
Instant yi nag koo soxla ci beneen combat na ci gars yi?
Non, combat yi moom ku ma jox rek, man maa ngi fi moom, nekkatuma fi pour kenn, nekkatuma fi tamit naan ay kii lañ may jox ak kii lañ may jox. Mais ku gars yi xool ba xam ne maa ngi moom làmb la rek, bu ñëwee man moom ma jël, awma benn problème, waaw.
Yow am na koo visé? Parce que man dama dégg gars yi naan deuxième édition dina am.
Waaw, deuxième édition, waaw, gars yaa ngi koy wax sax, maa ngi dégg si gars yi ñu koy wax. Même Seydou maa ngi koy nuyuwaat di ko masawu moom it. Xam naa combat bi affaire yi métti woon na si moom torop, mujjoon na tourmenté bopp bi ba xamatul lu mu war a lii, mais maa ngi ko siy béggee di ko masawu. Grand bu cool la, grand bu baax la, maa ngi koy ziar bu wér, waaw.
Mais ba léegi mbër, ñu gis ñu dégg ne affaire yi dafa amoon ay problème nag yu demee noonu. Est-ce que Bébé Xaay mën na andi ay leeral ci loolu?
Waaw, dégg naa ñu naan amoon na ay problème nag, mais Bébé Xaay moom xamul loolu. C'est parce que bi combat bi jeexee damaa dem tëdd ba bët set, maag paa ñi ñoo ànd sax dem, ñu fekk fa nagam. Ma woo Seydou mu ni jëndale nan la nag, ma ne ko kon ñoo ngi toog di la xaar. Waaw, mu indil ma nag bu baax sax. Waaw, mun ma mbaa kontaan nga, ma ne ko waaw, kontaan naa, waaw. Loolu ñun.
Kon gars yi ñooy wax rek.
Waaw, non, mën naa am nag, mën naa am, déglu naa interview Ameth muy wax si nag yi noonu, mais mën naa am ñoom la nag, ndax ñoom dañ faa dem ci guddi gi, mais ñun dañoo bàyyi ba bët set ñu soog a dem foofu. Xam nga ñoom ñu fi dem si guddi gi, bu nag yi matul rek, gars yi ku ne bëgg a jël nag, day xaw a métti. Loolu problème. Dégg naa am na Ñun si wax na bàyyi leen bu bët seen ñu jëndali leen, ñu ni loolu duñ ko def, dañuy yóbbaale nag seen kër. Te xam nga loolu da ngay teg kooku pression tamit. Mais buñ ko bàyyi woon daal bu bët seen mu jëndal leen nag, ku ne mu jox la li nga moom. C'est parce que waxoon na ma ko, ne woon na ma bu làmb jeexee ku ne li nga leen waxante woon dinañ la ko jox, waaw.
Kon instant yi mbër, ñu ñëw ci combat bi ba léegi. Combat bi ñu gis combat bu métti ngeen bëri yaak Ameth, bëri ngeen yaakaar naa benn round ñëwaat.
Waaw, Ameth mooy li ma la wax rek, dañoo tolloo quoi. Looloo tax buñ bëree rek faaw mu neex. Buñ bëree du doon bëre boo xamante ku ne day ñëw di taxaw di déglu sa morom. Ameth day def action, damay def action. Waaw, ba Yàlla dogal lim dogal mu daan ma, waaw.
Est-ce que Bébé Xaay mën nañ koo xaar ci mbapat yi?
Waaw, Bébé Xaay mën nañ koo xaar si mbapat yi, mën nañ moo xaar si mbapat yi, waaw. Ni maa ngi pare saison bii incha allah. Bii moom dinaa si dox samay jéego incha allah, waaw.
Kon instant yi mbër lay tàggatu.
Waaw, di bëggewaat gaa yëpp, di siyaaraat waa Jifeer bu bëree bëree bëri, di wax ni amuñu seen fay. Nga nit nga xewlee say mbokk ñëw taxaw, ñoo xayante ni say am di jàmm la ñëw taxaw, amoo seen fay. Loolu di leen sant rek, di def seen alal tamit. Lu mu war daal mooy di leen sant, di leen gërëm rek, di siyaar sama waa dëkk nag, dëkk bu ñuy wax Njaaraw, fa laa dëkk. Maa leen di siyaar, di leen bëggee wér. Gis naa leen def si combat bi, sonn nañ si torop, billaay.
Ana Tony Junior? Parce que keroog dama la dugal statut yi, mu ne ma foo xamee kii nii mu ngi fan. Ana Tony Junior?
Waaw, Tony sama waaye nag, da di sama waay joo xamante ni jamteeri moo nu boole yar Kayaar. Man Kayaar laa nekkoon avant maa ñëw Jifeer fii. Jamteeri moo nu boole yar maak Tony. Ñuy tëdd si wetam, mu nuy jàngal bëri, bu fajar jotee mu yeenuñ dem entraînement. Ban lun daan man lun man daal moom jamteeri daal moom de bay na si waaram. Looloo tax ñu xamante maak Tony, mu jógee Kër Mbir, ma jógee Njaaraw, ñu daje fi jamteeri, mu nuy jàngal lépp. Tony doon sama waay nag, maa ngi koy bëggee di ko ziar bu wér a wér, waaw.
Kon luy sa dernier mot?
Waaw, di leen ziaraat yéen waa Zambro TV, di leen ñaanalaat rek, di leen ñaanal bu wér a wér. Site internet bi doon ay télé yu bëree bëri, chaque jour noonu laa ko doon waxee de. Waaw, di leen ñaanalaat rek, di bëggewaat Baye Fall yëpp, di leen bëggewaat bu wér a wér, waaw.
Jaajëf. Ok.